Yooyu dama waxoon ni li ma doon gis ci campagne bi, di ko gis ci tendance yi, di ko dégg, Benno Bokk Yaakaar mënta gagné élection yi. Loolu laa waxoon man, te loolu laa gëmoon. Bi ñu demaatee ba ci biir it, li ma gëm ba fii ma toll nii, li ma gëm ba fii ma toll nii mooy bu yëf yi jaaree ci yoon, mënta gagné élection yi. Ndax Alaaji, nit mënuñu laa duma duma yi metti, nga amaat 2 mois, nga ñëwaat sëggaat bëre, waa ji defarwaat fi ci diggante bi, gën fi amaat doole, nga ñëw gañewaat ko largement, mënta nekk. Ñaareel bi mooy ña nga àndoon ñu ay transhumance ànd ak yow yëpp demoon élection, yóbbu la deuxième tour, ñu ni da ngaa sàcc élection yi, nga jëlaat leen dugal ci sa biir ñooña, tey ñu boole la ak ñoom, boole leen duma. Mais alaaj, ci 2 mois yi mënoo fee defarwaat ba mën a gañe largement. Man ci sama jàngat foofu laa ko teg, waaye duma ab koo xam ne dama am xam-xam ci wàllu élection wala, mais damaa jàngat ci li ma jàngat ci li xew, ma jàpp ni ñii pour ñu gañe élection yi mënta nekk.
Mënta nekk, d'accord.
Waaw, man nag dinaa déglu li nga xam ne moom mooy dernier résultat yi, lu ci génn rek ma xam ne ñoom ñoo xam élection, ñoo ko jàngat. Mais man sama jàngat li ma man mooy ñii ma mënuñoo gañe élection yi largement.
Non, c'est que xam nga jàngat moom mooy luy ñëw wala luy kii nga naan nii la war a demee ak naa la war a demee, mais bu demee ni mu demee ba pare, dafa am lu nit ñi di xaar.
Da mais demee gut ni mu demee de.
Non, dama ne ni mu demee. Xam nga boo dégloo ñoom li ñu wax, xam nga damaa déglu Racine Talla, mooy directeur RTS,
Waaw. Waaw. Waaw.
gis tamit li Mimi def ak li mu defaat.
Waaw.
Loolu dafa am yu muy wane. Xam nga Racine, wax naa la ko fii ne la bi mu jëlee ay reporter am yëpp ne leen dem leen ci bureau de vote yi, lu fa am ngeen wane ko. Reporter am yi dañoo dem def loolu. Li am ci bureau de vote yëpp ñu taf PV yi ñu koy wane.
Waaw.
Ña toogoon ca plateau ba di analyser la nga xam ni mooy li xew. Waa di analyser li xew nag, moom attanatut li ñuy analyser. Mu ñëw dugg ci biir émission ba ne leen professionnel bay wax ak yéen, ne leen du directeur bay wax ak yéen, ne leen ci kanam tuuti Benno Bokk Yaakaar dinañ ñëw joxe seeni résultat.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, seen Benno Bokk Yaakaar dina ñëw joxe seeni résultat ak Benno Bokk Yaakaar dina ñëw joxe résultat yi génn ci urne yi du benn. Maanaam dafa am foofu wax ji dafa am lu ci lëndëm. Maanaam résultat yooyu Mimi doon joxe, résultat Benno Bokk Yaakaar la, waaye bokkut ak résultat yi génnoon ci urne yi. Parce que moom dafa ñëw, moom Racine, football lépp lu journaliste am ak reporter am ya defoon ak journaliste ya toogoon doon tënku ci résultat yooyu di analyser ci loolu, mu football loolu lépp ne leen lii ñu doon liggéey ñun RTS yëpp ñi àndoon ak kii dem di campagne ya ñëpp tegoon nañ ko ci yoon, waaye résultat yi ñuy joxe baaxut. RTS xamuñu dara, journaliste yi xamuñu dara, loolu la Racine wax.
Waaw.
Loolu tax ba ne journaliste RTS yi dañoo waroon sax démissionner.
En tant que directeur.
Comprendre daan ne leen nag xaar leen Benno Bokk Yaakaar moom ñëw joxe ay résultat am.
Waaw, waaw.
Ah, léegi ñun nag résultat Benno Bokk Yaakaar ñun xaaruñu ko, loolu kay waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy xaar. Léegi leneen li am
Waaw.
mooy Mimi mi waxoon ne gañe nañ nangam, reculé waat deltu ginnaaw.
Waaw, am nañu reculé.
Waaw, xam nga loolu it juumut, moo ne woon compter leen ci baaraam bañ a juum.
Nee daa juumoon nee.
Dafa bindoon puus affaire ba demut, gaa yi taxaw résister.
Non, nee na alaaj bi ñu koy joxe daa nee na lépp génnagul woon.
Juumut. Ba lépp génnul boobu la war a toog ba lépp génn muy soog a joxe. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Juumut. Li mu def mooy dafa toog dégg bàcc yi président daan déglu naan damay dem tëdd kii lu bàcc yi saf. Sonko nee na ko démb xiir gi ci moom la doon dal bi yoon, waaye na nangu te ne ay ya. Gaa yi ne ko massa comme na nga xamante ne bii noonu la ko doon defee gaa yi du dëgg.
Waaw.
Donc bi yoon le fait que pouvoir di njëkkante rek, te bi muy njëkkante au lieu mu génn ci mbedd mi boo gañee kañ Sénégal kay xanaa bu dugalee bii gaa yi dañuy génn yuux. Yow ñii bi ñu génnee yuuxu nañ mbedd mi topp leen.
Waaw.
Loolu kay am na lu muy wane. Yow boo génnoon yuuxu leneen ay demee, mais nga dugg ci roq woo gaa yi ne leen ñëw leen. Ma wax ñuy journaliste Walfadjri ñëw fa nga njatt ko naan kii moo ñu koy bëgg a njatt Xuddoos di ko bëgg koo dóor arrêt.
Ah, nga gañe ba pare, nga gañe doo dugg sa néeg. Waaw, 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 Xuddoos.
Xam nga loolu fan lañ ko teg? Xuddoos mii nga xamante ni boo ko xoolee xam ni nitu jàmm la.
Ah, dëgg dëgg.
Ah, ba noppi ñuy dem parce que journaliste Walfadjri xam nga ñoom bon li ñuy wax xam naa leerut.
Waaw, Xuddoos de moom nit jàmm la.
Bëgguñu ñu Walfadjri kii, maanaam dañoo bëgg nu mu gën a lëndëmee. Journaliste RTS yi lañ bëggoon ñu ñëw après relais seen kii. Mais xam na ni loolu mu wax Journaliste RTS yi après ñoom def nañ seen kii, daal di wax ne way soxna Mimi Touré leeral na kii, donc résultat yi nii la demee, nii la demee. Xam nga yooyu mooy yëfu caaxaan. Mais en tout cas opposition bi moom li mu def démb, son bi nañ dem ci élément bi. Ma yow it doo ma signalé. Xam nga lii mooy wane ni tu ne travailles pas. Dinaa la génne tarixa bi, parce que tarixa bi bëggul ay caaxaan.
Xanaa yoroo montre, xanaa yoroo montre.
Ma allez-y rapidement ci élément bi, son bi dégg naa.
Asalaamaaleykum yéen waa Jomet, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Man maa ngi.